Qui veut la guerre, elle aura la guerre.
Ndey déet, nañ def jàmm rek.
Non, waxtaan la rek, dañuy waxtaan. C'est une façon de parler. Dama ne qui veut la guerre, elle aura la guerre. Waaw. Maa ngi lay fay, buur.
Tey nag sa waay moo xewle, ah, sa xarit kenn ci yow di Mame Boye Diao.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di baalu àq ñëpp, nuyu sénégalais yëpp. Waaw, di wax Mame Boye Diao yàlla na ko ndam li jik, ndax dama ànd ak moom Kolda, gis la xew Kolda. Bi ma ñëwee, maa ngi lay woo téléphone di la ko wax ni la kii bu gañewul Kolda dina ma bett trop, parce que jeunesse bi ñoo génn ànd ak moom. Waaw, loolu dafa yàgg, dafa yàgg. Xam nga nit moom bu reconnaissant wee, da ngay xam ne nit dafa reconnaissant. Gis nga rakku jabaram ji, noonu la ma bëggee, seen caat bi noonu la ma bëggee, fonk ma. Famille bi ñoo ma bëgg, fonkal ma seen bopp. Àdduna du xaalis, sama diggante ak ñoom du xaalis, mais yëg-yëg la gu am, parce que ñoom bañ ma jàppee ba tey bàyyiwul lu man ne suba ba ngoon jot. Mame Boye Diao ak jabaram ñu ngi ci sama place bi tey. Bu demee tey ba dëgër, mama Jaaju la, jabaru Mame Boye Diao. Su ma liggéeyee naam, sama jëkkër jox na ma bi mu jaayee ay xar, mais mama Jaaju moo ma gën a dooleel, yëkkati ay millions yu bari jox ma ma liggéey, muy jabaru Mame Boye Diao. Amul xarit, amul àndandoo, bokkul mbootaay jeeg, fréquenté wul jeeg, demul fenn, xamul kenn. Barke Sëñ Tuubaa, du seetaan sax télé, du xool sax internet.
Sànq Mame Boye wax na ci moom ba mu yàgg mu jooy, mama Jaaju moom itam jooy.
Ma ne ko mama bul jooy, ndax fii lu fi am yaa ko fi liggéey. Bu ñu gërëm ki taal taal bi te bàyyi ki taxane woon, ndax coow li coow li mama Jaaju la, riir mi riir mi mama Jaaju la. Te man loolu rek lay àndeek nit, kóllëre, ngor.
Léegi lan mooy sa problème ak Titi? Man dégg naa sa intervention, dëgg la naam, tey loolu indi wuñu fi, mais leeral tegg tuuma dafa baax. Man déglu naa li nga wax sur Feeling Dakar, mais waxoo dara lu agressif. Da nga ni mu ngi toj dëkk bi, ku mën a way la. Li may rapproché ci moom rek mooy des fois day raar. Loolu kese la Ndeye Gueye wax, ñu rapporté ko Titi ba mu tontu ci tontu bu garaaw ne mag Ndeye Gueye na ma feccal ma fay ko. Loolu lañ seq wax ci ay wax.
Waaye man damaa sequl ak moom fecc sax mu fay ma, musuma seq ak moom fecc ak moom mu fay ma. Waaw, dama ne woon dootuma ci wax sax, xaw ma.
Mais lan mooy problème bi?
Xaw ma, dégg naa tamit, man démb laa dégluwaat sax li mu wax bu baax, mu ne nit du dañ kumpa.
Lan bu ko dañal kumpa?
Looloo jaral lijjanti, ndax man xaw ma fu mu dëkk, musuma ko woo téléphone, musuma dem këram. Bu ma ne laa xam naa artiste yu bari, xaw ma fu mu dëkk. Barke Seydina Mouhamed.
Te sëy sa kër.
Sama kër, sama liggéey, su ma bëggee génn génn. Man du ma tontu nag, parce que peut-être xëy na dafa am lu ma dencaloon peut-être. Waaw, peut-être mën na nekk.
Wala wax na ba ne on ne boxe pas dans le même ring maanaam.
Waaw, parce que wax na dëgg nag.
Mooy bokk nañ lànk.
Wax na dëgg, bokkuñu làng. Wax na dëgg bu baax a baax a baax. Te wax bu dof, wax bu egg dafa ko moom, bokkuñu làng.
Feccal ko la siq ak yow nee.
Non, musuma ko feccal sax programme nag, musuma fay programme. Xam nga kan moo ma doon fay? Yow xam nga ci dara, booy waxkatu dëgg. Ibou Ndour moo ma doon fay ca Prince Art ja. Yow xam nga loolu. Mais sax man ay loolu daf ma fay indiwul nag. Dama ne woon sax dootuma wax ci waxam.
Keroog nga dem ci seen waal yi.
Mais qui veut la guerre, elle aura la guerre.
Ndey déet, nañ def jàmm rek.
Non, waxtaan la rek, dañuy waxtaan. C'est une façon de parler. Dama ne qui veut la guerre, elle aura la guerre. Waaw, mais guerruma kenn.
Moom naqari na la vraiment. Xam naa naqari na la.
Non, ça me fait mal, ça me fait mal, parce que dafa mel ni dama ko tooñ. Te su newoon man jégalu naa ko sax, nee naa su fekkee dama ko tooñ na ma bal ak. Mais après man dama man ma xool, pour man damaa wax erreur, dama wax lu mag. Mais nag xëy na noonu la mënoon demee daal.
Sincèrement.
Non, garaawul, xëy na noonu la.
Ngay yëg ci seen. Neex na et puis personnage bi quoi.
Maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di nuyu Medoune mii sama xarit bi, Séeri Jami Gueye, di ko naan mook Jami Gueye yal na leen Yàlla jubóole bu baax a baax a baax ci barki Alxuraanu Karim. Di la nuyu buur, sama papa ji, ku baax ku gën, yal na la Yàlla defal jàmm.
Babacar boolewul dara ki wax mbir mi gaañe dañ ko daan fooye. Tey Babacar bokk ci xale yi ko njëkk génne, def ko mu nekk liggéey bu sérieux.
Waa man nag bongo bi dama ci doon foo nii ba tey damay naan bongo def ma ko woon sax métier, fecc la ma ñëpp xamee, ba tey damay fecc. Bongo nag moom nit ñi dañ daan bongo di yóbbu ay benn bongo, di dem programme di yóbbu ay benn bongo. Man Babacar maa fi génnee ñeent bongo.
Génne fi ñeent tama di taxaw ci kaw saisi di takk sama ndigg. Xew bu ma dem sol jasneer bu bees, amul benn bongomaan bu ko mën ci réew mi. Barki alxuraanu karim. Maay def loolu, nit ñi bëgg ma, jox ma bopp, may xale bu ndaw di wax lu baax ci réew mi. Maa ngi nii buur.
Dafa mel ni yeneen yow ak yeneen bongomaan yi bokk leen yoon.
Non, bokkuñu yoon, ndax téléphone yi duñu benn, géej ñi duñu benn, dem programme duñu benn. Man bu ma awee ñii aw nañ ñi.
Gaa ñi aw nañ.
Waaw.
Waaye tey fii tey du yomb.
Du yomb kay.
Buur, kii sama doom la. Ndeysaan, doon ñu nekkoon benn groupe di fecc. Mu xawoon fa sonn tuuti nag. Waaye mu mus a nekk xale bu gëm boppam. Barki Sëriñ Bamba, ba muy jàng yëkkati tànk la gëmoon boppam. Kon tey lii du ma bett ci moom, ndax ku gore la, ku ñàkk a fàtte démb, ku mën a sagal nit, ku mën a sagal doomu aadama. Danaan dugg sama kër, génn jàddu ci koñ bi ne Arma ma defal lii, Arma ma defal lii, te alors que sama dërëm mësta dugg ci moom.
Mais sa diggante Mame Boye Diao lan la?
Xam nga damaa xaw a ragal caméra nag. Buur, bala maa wax dara, damay njëkkee ci sama waa ji di Babacar. Moom ak ku baax, ku ëmbal, ku bëgg ñëpp. Buur, yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Kii moo ma tàggaleeg, moo ma tàggaleeg géwél yi. Babacar mii moo may dugal ci kër yu baax yi, ñu di ma teral. Mu bëgg ma, safoo ma, faale ma, bëgg ma ba dëkk bépp xam ko. Géwél yi sax su ma tëlee dañ naan ki na may ana Babacar, même su ma àndut ak moom, moom la ma ñëpp xamee. Mu baax, di ma teral ci wërsëgam. Barki di moo Njaay la ma boole ab géer, géer gu jox ma alal ju bëri, boole teg bàggu or, te lépp moom la. Yàqu ci dara. Fu mu dem naan sama mag la, sama xarit la. Mu doon nit ku ma bëgg. Kii mënumaa wax sax si moom. Maa ngi koy bàyyi ak Yàlla, tonton Medoune, di wax Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Ndax nag bu dul woon moom mu metti trop. Sama waa ji Boubacar moom moo ma bëgg, moo tax fu ma toog damay namu. Waaye à part loolu, tey bisu Badou Diawo bi c'est spécial, parce que kii moom ma bonaleeg ñoom Badou Diawo, présenté ma Zeyna Diawo ak Zeyna Diawo ak mama ak seen tante ju baax jooju nga xam ne daf maa bëgg di Fat Sarr. Ñoo ma leen présenté. Takk ba nii la woon, ñu fekk kook jàmm incha Allah. Ngénte ba tamit nii la woon, ma ànd ceeg moom Boubacar. Di wax tamit nag, waaw.
Déggal sama waay ji.
Waaw. Dëgg la. Ah, mu jàpp benn gaam. Waa, di remercier, wuy ma, di remercier famille Diawo. Ñoom dañoo baax, comme li Arma wax rek laay dëggal. Amuñu benn problème, yaatu nañ, bëgg nañ nit. Fuñ ma gis dama tere seen alal. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.